Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 2 fan ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu, di juróomeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru octobre ci atum 2025. 2 fan bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la. Kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow sama boroom, Yàlla nag ma def may taxawal julli ak sama njaboot, Yàlla na nga nangu sama ñaan. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati, rabbana wa taqabbal du'aa'i. Rabbi ja'alni muqima salaati wa min dhurriyati, rabbana wa taqabbal du'aa'i. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, ku niru nirulu aw nit ca ñoom la bokk. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h45, 5 waxtu yu tegal 45 simili. Tisbaar 13h18, 1 waxtu wu tegal 18 simili. Tàkkusaan 16h18, 4 waxtu yu tegal 18 simili. Timis 18h44, 6 waxtu yu tegal 44 simili. Gee 19h55, 7 waxtu yu tegal 55 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h0, 7 waxtu yu toftalul dara, di so 18h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفا.